Ndakaaru, benn maître arts martiaux la yoon teg loxo, mu taxaw ci kanamu tribunal bi. Moom Y Traoré, am 34 at, di maître arts martiaux, taxaw na ci kanamu àttekat bi nag ci ginnaaw bi nga xamee ni duut nañ ko baaraamu tuuma ci ab benn elewam buy wuyoo ci turu M Ndiaye Diop, am rek lu dul 16 at ci jamono joojee foofee ca Xaar Yàlla. Mbir ma nag daal di rek xew ci ginnaaw bi nga xamee ni papay xale bu jigéen bi gis na ay message yu doy waar ci téléphone xale bu jigéen boobee. Ndaw sa bañ ko laajee, nee na rek digganteem ak maître boobee diggante boo xam ne mbëggeel la moo ko lal, waaye nag li nga xam ni moom moo jote xew seen diggante ca njëlbeen da ko forcé, waaye li ci topp yépp ci sagoom la ko defee. Waaye nag li nga xam ni nag moom moo xew daal nay tax rek ba ki nga xam ne moom mooy accusé bi daal di dëggal kàddu yooyee ni ñoom ñaar daal seen diggante mbëggeel la ko laloon. Seeni yitte bokkoon na ci rek naka la ñuy fexee ba daganal diggante boobee. Waaye nag ministère public bi di gis ni rek ki nga xam ni moom moo mag moom moo daal di toor ci ginnaaw bi nga xamee ni 44 at dafa nax xale bi nga xam ne ay atam matul dara, ni rek loolee nga xam ne def na ko daal dinay xët rek yoon, waaye nag daal dinay nasaxal li nga xam ne moom moo jëm ci kaaraange xale boobee. As ba yey yàbbi ca ni rek diggante bi daal diggante mbëggeel la, te li nga xam ni moom mooy daan bi daal war nañ ko wàññi lool, jëmale ko nag ci nga xam ne moom mooy maître arts martiaux boobee. Papay xale bu jigéen bi taxawee nag li nga xam ne moom mooy partie civile, laaj 3 millions yoo xam ni ndàmpaay la. Tribunal ba nag daal di yóbbu mbir mi délibéré, verdict ba nag ñu koy xaar le 24 mars 2026 bi ñu jëm ca diwaanu Saly. Kaat yi liggéey fa liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañu loxo ay defkatu ñaawteef. Brigade de recherche bu Mbuur, ci ginnaaw intervention bi nga xam ne am nañ ko foofee sa Saly, jàpp nañu nag lu toll ci 20 téléphone ak ñett yoo xam ne rek dañoo nemmeeku ni rek am na lu cee lëndëm. Ba tax na nag ñaari receleur ñu daal leen teg loxo. Ñooñee nga xam ne jot nañ leen teg loxo nag ci mbir mi, ginnaaw bi ñu leen dégloo, dañoo nemmeeku rek ni téléphone yooyee téléphone yu ñu sàcc la, te ñooñee nga xam ne ñoo ko yor dañoo noppi woon rek ngir jaay ko ci marché noir local bi. Autorité yi nag di fàttali rek li jëm nag ci wàllum kaaraange, jëm nag ci li nga xam ni moom mooy suñuy moomeel, ni rek ku xam ne day jënd téléphone daal war na koo jaarale ci ay anam yu mucc ayib. Defkatu ñaawteef yooyu daal nañ leen defeere foofee nag ca parquet ci ginnaaw bi nga xamee nag alkaati yi def nañu liggéey bu am solo. Ñoom suspect yooyee nag ëpp teg nañ leen loxo, waaye nag gendarmerie moom ay wéyal ab l'enquête rek ngir xam ñan la ñu lëkkalool ngir mën a rek def ñaawteef yooyee ak rek réseau boobee lan la dayoom toll, mën koo xeex nag tas ko complètement, ñëpp am jàmm. Ni fàng ci ëttu yëglekaay yi di xew-xew bi nga xam ni ab jëyee la xew foofee ca Jaawara ca Tambacounda ci département ba. Foofee nag Ka Traoré moo taxaw ci kanamu attekat bi. Liñ koy toppee rek mooy dafa jur doom rey ko. Autopsie ba nag wane leneen ci ginnaaw bi nga xamee ni soxna si def na jëyee joojee, dafa ni rek xale bi judduwul ak bakkan. Waaye nag l'enquête ba nag daal di wéy bu mujjee xóot nag ba li nga xam ne jot nañ ko cee teg loxo moom mooy rek xale boobee nag dikk na ak bakkan, waaye nag dañ koo rey. Ba tax na nag ki nga xam ni nag moom mooy Ka Traoré nekk ci guddi gu bët setagul. Li ko waral nag bokk na ci témoignage yi nga xam ni ba lenn ci waajuram bu jigéen, waaye nag ak kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko te mu waroo lool. Situation boobee rek di wane rek li nga xam ni moom moo jëm ci jafe-jafe yi nga xam ni soxna yi am nañ ko ci bërëb yooyee nga xam ni ñoom la ñuy tuddee zone rurale. Muy rek mbir mu nga xam ne daal mën naa rek jéggi dayoo. Substitut procureur bi nag nee na nag nañ ko tëj 5 at yoo xam ne da koy tëdd, waaye nag défense bi nee na rek nañ ko bàyyi, ni rek li amul lenn loo xam ne rek firndeel na ni na si di Ka Traoré moom moo rey doomam, ni rek amul lenn loo xam daal yoon mën na cee sukkandiku. Làq jant bi ki nga xam ne moom mooy Ka Traoré, ni rek li yoon li mu war a def rek mooy bàyyi ko mu dellu ci afiyaam. Chambre criminelle bi nag yóbbu na mbir mi délibéré. Verdict ba nag ñu koy xaar le 12 mars 2026 bi ñu jëm. Waaye nag dëkk ba ñoom coow loolee sax moom moo wéy rek dafa wulee ñaay ci ginnaaw bi nga xamee ni dossier la boo xam ni bu diis la, am jeexit lool ci askan wi. Ziguinchor, benn agent commercial boo xam ne ay atam toll na ci 30 at daal moo taxaw ci kanamu àttekat bi. Liñ koy toppee rek mooy yàqataan xale bu góor bu ndaw bu am 13 at, muy lu doy waar ci ginnaaw benn plainte boo xam ni déposé woon nañ ko. Loolee sax tax ba ñu xóotal enquête ba ci ginnaaw bi nga xamee ne taftal nañ ci benn certificat médical di wax ne rek xale boobee daal nañuy nemmeeku ne rek dañ koo caxat caxatee, yàq ko yaxeet, te loolee sax loxo ki nga xam ne moom agent commercial boobee génnu ca. Xale bi ci li mu nettali mooy rek lépp li nga xam ne ay jëf la yu ñaaw ki nga xam ne mooy agent commercial moom ko defee ci kër gi nga xam ne fa la ñuy yeewoo, di wax ni rek loolee nga xam ne def na ko ba noppi daf ko cee xoqatal ni ko boo ko nettalee rek dinaa la def lu bon. Ci ginnaaw noonee la ko def beneen ñaareelu yoon ba nag ci lañ ko benn.
Dafa fekk nag di ay dëkkandoo yoo xam ne jege nañu kër gi lool, ñoom daal ñoo ko fekk rek muy summi xale ba bëgg koo def ñaawteef. Procureur ba nag mer ba futt la def ci ginnaaw bi nga xamee ni nag daal dinay wax ni rek mbir moomee nañ ko rek jàppee mbir mu garaaw. Défense ba nag di wax ni rek kii nañ ko bàyyi mu ñibbi ndax amul lenn loo xam ne rek mën nga koo toppee. Ci ginnaaw bi nga xamee ni nag témoins yi daan nañu joxe seen version, daan ne rek yokk ci xar mi karaw. Ci ginnaaw bi nga xamee ni nag témoignage yooyu jolli na, chambre criminelle bi daal di yóbbu mbir mi délibéré, verdict ba ñu koy xaar le 8 avril 2026. Waaye nag askan wa nag ña ngay topp dossier boobee di ko may bët ca Géejawaay. Xeex gi nga xam ne ñi ngi koy xeex wàllum Sénégal, ñoom alkaati yi daan nañ ci rek am ay gaañu gaañu ñenn ci ñoom. Ca Daaru Miset la xewee, commune Géejawaay. Benn descente boo xam ne police defoon na ko nag jëmale ko ci benn réseau boo xam ne dañoo gis ne dañ doon jaay Sénébar ba mu jéggi dayo lool. Ci loolee nag la daal di am ay pëcc xoo ci diggante alkaati yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykatu Sénébar ya, jaas ya jolli. Loolee sax daal di tax rek ba askan wa répp daal di yeewu nag, daal di jaaxle. Mu doon nag pëcc xoo gu rëy, ñu daal di ci rek teg loxo. Ci ginnaaw loolee juróom benn nit yoo xam ne daal taxaw nañ ci kanamu tribunal Pikine Guédiawaye. Li ñu leen toppee rek moom mooy cong ay alkaati yow nekk seen liggéey, waaye nag daal di leen faagaagal. Képp ku nekk ci ñoom rek daal di taxaw ci kanamu àttekat bi nettali mbir ma ca nam ko gisee. Ëpp ci ñoom ni dañoo génnee ngànnaay ngir aar seen bopp, waaye nag kenn ci ñoom di wuyoo ci turu MC Ndiaye daal di nay nangu ni rek moom liñ ko jàppee moom la, muy rek benn karnetu Sénébar boo xam ne daal moom nee na da ko doon jëfandikoo. Ci ginnaaw àtte yi nga xam ne amal nañ ko, ki nga xam ni moom mooy wuyoo ci turu M Dasouza daal nañ koy tëj 2 atu kaso yoo xam ne benn ba lay tëdd. Ñeneen ñi nag ñu daal di leen rek toppe wàllum pëccxoo, daal di leen bàyyi ñu ñibbi, daal di leen tegg yenn ci tuuma yi. Mbir moomee sax mi ngi daal di leeral lu jëm nag ci wàllum kaaraange, lu ci ëpp nag ci intervention yi nga xam ni guddi lay am te takk der yi di ko amal. Diwaanu Kaffrine, càccug jur gu metti lañ fa nemmeeku. Gendarmerie bu Kaffrine daal di jàpp ñaari sàmmkat yoo xam ne daal seen loxo dafa dugg ci càccum bëy, ba tax na nag 13 bëy ñu daal di koy récupérer, delloo leen seeni borom. Opération bi nag di wane li nga xam ne moom mooy liggéeyu force de sécurité yi ci yenn ci région yi. Yi nga xam ne nag moom mooy xeetu càcc yi ñu gis ni rek ñii di sàmmkat yi ñoom ñu ngi koy jànkonteel te mu metti lool. Ñuy woo autorité yi rek lu jëm nag ci wàllum kaaraange, lu jëm nag ci seeni jur gi. Li nga xam ne nag moom mooy liggéey boobee nag dëkkandoo yi daal di koy rafetlu, di wax ne rek gendarmerie bu dul woon yéen mu ñaaw. Ni mel lañu nemmeeku ca Malem Hodar, mu ni fàng di rek ay càcc goo xam ne daal càcc gu tar la ca diwaan boobee, muy rek juróom-ñetti nag yoo xam daal daal nañ koy sàcc te seeni borom feeñ. Muy rek Malem Hodar, gendarmerie ba daal di rek jàpp ñaari nit ñoo xam ne daal dañoo nemmeeku ni rek seen métier du dara lu dul sàcc ay nag. Ba tax na nag ñu daal di jàpp ci ñoom lu toll ci juróom-ñetti nag yoo xam dañ ko sàccoon. Mbir ma nag gaaw na gaawaay goo xam ne takk der yi dañ ciy liggéey liggéey bu rafet. Ba tax na nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy éleveurs yi daal di rafetlu liggéeyu takk der yi. Ci diwaanu Njaga Ñaaw ñu gis ni rek benn xale boo xam ne daal ay atam matum dara la ñu gaañ gaañ bu metti. Ginnaaw ab coow bu doxoon ci digganteem ak benn maçon daal la daal di rek ñàkkee bëtam. Ki nga xam ne nag moom maçon bi am 37 at daal di nañ koy jàpp rek placé ko sous mandat de dépôt. Xale bi nag nga xam ni moom amul 13 at, bët ba tuuru na, ñu yóbbu ko foofee ci lopitaan ngir faj ko. Sukkandikoo ci seede yi, coow loolee rek mi ngi dooree ci xëccoo suuf gi nga xam ne ñi ngi ko doon xëccoo ñoom ñaar. Ci la mbir mi nag demee ba jéggi dayoo, musiba daal di ciy xew. Ñoom takk der yi nag daal di nañuy rek jël mbir moomee daal di ci rek fas yéene liggéey ngir mën a xam nag qualification juridique des faits ak peine bi nga xam ni moom la yellool. Ca Grand Yoff ñu gis ni rek ay garab yoo xam ni baaxul lañ fa doon jaay. Ñi nga xam ne ñoo ñooy BNLPC daal nañuy teg loxo rek benn réseau bu mag boo xam daal ku organiser ci jaay ay garab yoo xam ni dara baaxu ca. Ba tax na nag ñu daal di leen teg loxo ñett ci ñoom ñi nga xam ne dañ doon jaay garab yooyee. Waaye nag produit yi tamit jàpp nañ ko, muy rek produit yoo xam ni mën naa am ay jeexit yu bon ci askan wi. Autorité yi di fàttali lekk askan wi lu jëm nag ci wàllum jëndum garab biñ ko war a jëndee, ndax garab yi nga xam ni moom la ñuy jaay ci mbedd mi mën naa jur loraange. Autorité yi di fàttali nag ni am na ay pharmacie yoo xam ne daal daal nañ leen autorisé ngir mën a moytu rek yenn ci jeexit yi nga xam ni musiba lay doon. Opération bi nag mi ngi dugg ci cadre national bi nga xam ne dañuy xeex lu jëm ci wàllum contrefaçon, waaye nag ni yitte bokk na ci identifier réseau boobee dayoom, waaye nag yenn ci complice yi nga xam ne ñoom la ñu lëkkalool ngir mën di doxal mbir moomee. Kan yu moom daal di rafetlu lool liggéeyu takk der yi ci ginnaaw bi nga xamee ni daal wàññi nañu risques yi ci mbedd mi. Kon mi ngi noonu lëkkaloo ak garab yi muy lu doy waar. Kon foofu la ñuy ndar keppee suñu revue de presse, jàll rek suñuy actualité des faits divers.
Laata loolu ñuy ñaanal ñàpp jàmm, di jaajëfal ñëpp ci ànd bi ak kóolute bi, di leen wax bonjour. J'espère que yéen ñëpp yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañ ko yendoo ci jàmm, Yàlla may ñu fanaanee ko ci jàmm, Yàlla mën na ko. Di wax ni rek mbokk yi, comme niñ ko aadawoo rek, ñi ngi gis réaction yi nag, ñi ngi gis réaction yi, ñi ngi gis tout ce qui est réaction. En tout cas ñii di aimer, ñii di partager, ñii di bës cloche bi pour dara du leen raw. Donc ginnaaw li nga xam ne moom mooy suñu revue de presse, aada woon nañ ko. Maa ngi jaajëfal ñëpp. Xam naa ni bis dina ñëw ma def benn liste boo xam ne daal dinañ ci def suñu fidèle yi nga xam ne dañuy suivre. Ca diwaanu Ziguinchor la ñuy tàmbalee li nga xam ne moom mooy suñu actualité des faits divers, ndax aada woon nañ ko te tàmm ngeen ko ci ñun. Bu ñu paree suñu revue de presse, jàll suñuy actualité des faits divers. Mbokk yi, fii ci diwaanu Ziguinchor dañoo gis ne rek chambre criminelle bu tribunal ba daal dinañuy rek taxawal benn waa joo xam ni 30 at la am, di wuyu ci turu M Mbay, nekk ab agent commercial di jaay ci benn opérateur téléphonie. Moom daal dinay taxaw ci kanamu àttekat yi. Liñ koy toppee nag moom mooy mbir mu doy waar bu jéggi dayo, muy rek yàqataan, waaye tamit di jëfandikoo xale bu ndaw, waaye tamit rax ci dolli mbirum ngóor jigéen ci benn xale boo xam ni bu ndaw la, 13 at la am. Mbokk yi, xam naa di ngeen ni kawteef, man à mon niveau maa ngi naan kawteef, ndax procès bi li nga xam ni moom moo ci xew dafa doy waar, ndax ñu bëri dañ ci bàyyi xel ndax li nga xam ni noonu la mbir mi demee. Li nga xam ne moom mooy duut baaraam yooyu nga xam ni duut nañ ko baaraamu tuuma waa ji di wuyoo ci M Mbay, tax na ba askan wi yëpp daal di jaaxle ndax dale na bett. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, mbir mi mi ngi xew foofee ca diwaanu Ziguinchor ci ginnaaw bi nga xamee ni benn xale bu góor daal la waa ji yegg ci kawam. Muy lu doy waar. Mbokk yi, mbir mi fi mu tàmbalee mooy yaayu xale bu góor bi di wuyoo ci turu Esaña, moom moo dem ca commissariat central bi ngir mën a def benn plainte boo xam ni ci ñëw pour clamer benn waajoo xam daal mi ngi ko xamee ci turu Jean Pierre, muy benn waajoo xam daal li ko soxna si di tuumaal mooy dafa rek tëddee doomam bu góor, muy mbir mu doy waar, te doom ju góor joojee 13 at la am. Mbokk yi, Jean Pierre moomee nga xam ni moom la ñuy tuumaal, ki ko tuumaal di Esaña, moom mi nga xam ni moom moo dem ci commissariat ba. Waaye nag li mu wax moom mooy xale bu góor bi di sama doom Jean Pierre da koy tëddee, muy AG Mendy, ñu ko gën koo xam ci Junior, noonu la xale bi tudd. Waaye nag xale bi loole amee dañ koo déglu. Ginnaaw bi nga xamee ni enquête kat yi jot nañu plainte bi, gis gravité mbir mi, dañoo déglu xale bu ndaw bi. Bu mu waxee nag ci la ñëpp daree seen gémmiñ. Xale bi daal di wax lu doy waar, mu ni rek li nga xam ni moom la ñuy tuumaal kii ñuy tuumaal, nee na dëgg la, ndax mës na koo def defati ko. Nee na bi ci jiitu mbir mi ni mu amee mooy lu banal la sax, ndax prétexte la boo xam ni daal waa ji yëkkati na ko ngir nax ko. Ki nga xam ne moom la ñuy tuumaal daf ko yónni ci néegu sëram pour mu taal lampe bi. Nee na laata muy taal lampe bi daa dugg rek, waa ji fekk fa bu wax ko ci lal bi, daa di commencé nag summi tubayam, forcé ko daal yegg ci kawam lu yàgg ba xale bi sonn, mu sololaat ko tubayam, yëkkati 10 dërëm ak 5 dërëm joxo ko ba noppi ni ko na nga téye sa làmmiñ, ndax lii boo ko waxee dama lay def musiba. Xale bi tamit daal di tiit noppeek moom, waaye nag métit bi sonal na ko lool. Beneen bi nee na daf ko def mbir mi ci ginnaaw bi nga xamee ni xale bi mi ngi nelaw di sieste ci néegu yaayam. Xale bi tëdd di sieste, waa ji dugg ci biir néeg bi fekk ko fa, bett ko, daal di koy summi yëgg ci kawam. Loole sax tax ba mu am ay traces yoo xam ne gis nañ ko ci kiwisu xale bi ak ci drap bi nga xam ne moom la xale bi tëddoon. Loolee sax tax ba ñu bett ko fa, ndax loolu la xibaar bi wax. Bi mu yeggee ci xale bi ba gaañ ko, xale bi yuuxu, ci la nag amee ñi nga xam ni ñoom ñoo daw ngir wàllu si. Bi ñu dugg see nag mbokk yi, ci la ñu fekk mbir mi doy waar daal, muy ay preuve yoo xam ni kenn mënu ko weddi. Waaye nag bi ñu fa noppee dañoo yëkkati xale bi yóbbu ko Ñu saytu yaramam. Ci noonee lañ teg loxo waa ji nag ni ko doo dem. Certificat médical bi nga xam ni génn na daan ne wane ni rek xale bi ci fi muy demee toilette am na ay fissures yu fa am, maanaam gaañ nañ ko fa, te loolee sax normalement lu dëgër la loo xam ne dañ ko faa frotté wala boog ñu forcé ko tëddee ko. Loolee sax tax ba déclaration victime bi gën a fés. Ci enquête préliminaire bi nag ñu gis ni waa ji mi ngi tudd M Mbay ci turam dëgg, daal dinay nangu li nga xam ni moom lañ koy tuumaal ndax dañ koo bett, di wax ni rek li nga xam ni moom mooy mbir mi demeewul noonu, ni dafa doon jël xale bi di ko riisu ba mujj gi mu daal di gis boppam, yëg boppam. En tout cas nee na loolu moo tax ci cuisse xale bi, taq ci lal bi, waaye nee na yeggul ci biir xale bi. Nee na daal maanaam eggul, jëlul awraam dugal ko ci ginnaaw xale bi, loolu la wax. Di wax ni rek ba tey ni xale bi sax bi mu ko koy def da koo neexoon, ni xale bi moo d'accord ci mbir mi. Loolee sax tax ba assistance bi yëpp daal di jaaxle, ku ne di xool sa morom ndax naka la mag mu toll nii mën a waxee lii. Waaye nag audience bi ñu gis ni rek dafa am revirement bu doy waar. Accusé bi nee na bi yoon nañ ko bàyyi ndax lii ab complot la, ni deful dara, ni police dañ ma dóor duma ma duma yu metti, loolu la wax. Nee na looloo tax sax mu signé PV bi, muy procès verbal bi. Bu ñu sukkandikoo ba léegi ci xibaar bi, mu daal di rek gën a sori ci wax ji nii ki nga xam ni moom mooy yaayu xale bu góor bi nga xam ni moo ko tuumaal, ni daf ko mësoon a def ay avance, maanaam daal daf ko mësoon a wax daal ay wax yu jëm ci wàllu mbëggante. Nag ñoom ñaar mujjuta antu. Di wax ni rek ki nga xam ne moom mooy yaayu xale bi ba léegi mi ngi doon juger xale bi, di wax ni dafa jigéene. Loolee sax di ay témoignages yu doy waar. Waaye nag mbokk yi, li nga xam ne moom moo gën a doy waar ci témoignage yi mooy ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy témoin clé yi nga xam ne ñoom ñoo dégg xale bi di yuuxu, di wax ni dañoo ñëw fekk Jean Pierre muy mbay moomu ci kaw xale bi, di wax ni rek flagrant délit la ci néegu yaayu xale bu góor bi. Seede yi li ñu wax nee nañu bi ñu dugg see net ci la ñu fekk waa ji di yegg ci kaw xale bi, maanaam di yëg boppam. Beneen témoin bi daa di taxaw jëmale ko nag ci ki nga xam ne moom la ñu dut baaraamu tuuma, di wax ni rek li nga xam ne moom lañ koy tuumaal moom bëtam moo ko may. Waaye nag accusé bi nee na nañ ko baal, nee na loolu la wax biñ ko jàppee, ni kii nga xam ni moom la ñu téye buñ ko bàyyee bàyyi saay-saay, ndax ñun ñoo ko bett, biñ ko bettee da doon jéggalu. Waaye nag li nga xam ne moom mooy élément yi ngir accusation bi dañoo ñëw rek gën a yokk ci mbir mi karaw, muy rek mbir moo xam ne jotoon na diis, waaye nag gën naa diis, ndax procureur bi nga xam ne moom moo wuyoo ci turu Doudou Ndiaye nee na nañ ko tëj 10 ans yoo xam ni réquisition criminelle lay doon. Di wax ni rek mbir mi dafa jéggi dayoo, garaaw na ba foo garaaw yam. Di wax ni rek mbir mi boo ko xoolee ak tuuma yi nga xam ni tuumal nañ ko waa ji, dafay mel ni rek ki nga xam ne moom mooy waa ji sax déjà avoué na ci instruction ba. Waaye nag di insister rek ci li nga xam ne moom mooy yoon def liggéeyam nii rek, mbirum góor jigéen waruñu koo toléré. Waaye nag li nga xam ni moom mooy qualification yi nga xam ni jot nañ ko jàpp ci dossier bi, bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi, moom mooy défense bi moom nee na foofu am na loo xam ne xel ñaaw na fa. Ndax ci dolli ni réquisition bi dafa tar lool, ndax mën nañ ko mën a woyofal. En tout cas défense bi nga xam ni maître Djibi Diagne moo ko assuré woon daal dina plaider acquittement pur et simple, maanaam nañ ko bàyyi te buñ ko toppee dara, moom Jean Pierre moomee di mbay. Waaye nag avocat bi daal dina dénoncer rek ni procédure bi dafa fragile lool, ay témoignages yi nga xam ni nee nañu yanuwul maanaa, maanaam julliwul, ak yenn ci yi nga xam ni ñi ngi koy wax ci mbir mi te dara yanuwu ci maanaa, di wax ni rek mën nañoo am xel ñaar ci mbir mi. Wàllu tribunal ba nag fu waaye sànni mbart mu takk. Ñi nga xam ni ñoom ñooy àttekat yi, ci ginnaaw bi nga xamee ni débat yépp jeex na, chambre criminelle bu tribunal bu Ziguinchor daal nañu yóbbu mbir mi délibéré. Verdict bi ñu koy xaar le 8 avril 2026. Muy mbir mu doy waar mbokk yi, xewee ca diwaanu Ziguinchor. Mbokk yi ak xarit yi, kon mi ngi noonu, lii lañ leen indiloon ci ginnaaw suñu revue de presse, ñu indil leen suñu actualité des faits divers.
Amoon mbégte ak contentement di si ànd ak yéen, di leen wax ni rek saa su nekk ni lay demee. Woy leen di topp suñuy programme, di abonné, di aimer, di partager, waaye tamit soo leen bësee cloche bi dina tax dara du leen raw ci li nga xam ne moom la ñuy def. Di ñaanal ñëpp jàmm, di wax rek tey journée bi yàlla na Yàlla def xéewal, sutura, kaaraange, waaye tamit ubbi ay perspectives yu positive. Fi lañ koy ndar keppee, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom jàmm te doyoo ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Jërë ngeen jëf.